Dikkati naa dige bor la ñàkk koo def woor la. Tribune yéen kaay ne ma déggul wolof de, waaye Patrice Talon day daal dinay jëfee lii. Moom jiitu réewum Bénin daal dinay xamal ab askanam ne leen du def ñetteel bi mandat. Tribune yéen kaay ne ma wan na yoon bi président Macky Sall de, ndax moom Patrice Talon ci boppam dafa xamal askanam ne leen troisième mandat duma ko def. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Patrice Talon kay nee na la gën mooy daal di limiter ay mandat, te nag moom Patrice Talon pare na ngir défendre ko, te it daal di fekkee fa ñuy limiter mandat yi. Tribune yéen kaay ne digge woon na ko, def na ko. Patrice Talon daal dinay limiter mandat yi, nee na du def ñetteel bi mandat, daal di wan nag yoon bi président Macky Sall de. Moom Sall ngaari lam toore buur géde, ñëpp di ko xaar. En tout cas Patrice wan na la yoon mi, yow président Macky Sall, looy xaar ngir jaar ci yoon wee? Vox Populi daal di may xamal ne su ko nangoog bu ko nanguwul, moom président Macky Sall day gaa yi pare nan nag ngir daal di koy baare ngir ñetteel bi mandat moom du am ci réewum Sénégal. Yéeni kaay bi ne ma waa FRAPP jiitu nañ ca xeex ba, sànni karawaas, door ab campagne boo xam ni Macky dégage lañ ko dippee. Gor sa wax ja, 2024 c'est fini. Xamal ko ni nag daal di ngay jeexal, yow président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne mbir maa ngi mel ni mbàccum gerte. Gouvernement de combat la président Macky Sall woote. Gaa yi jàpp ni gouvernement bu yootal ndànk-ndànk ñetteel bi mandat la. Tax na nag xeer yaa ngi dalee fu ne président Macky Sall. Cible la nag moom président Macky Sall, anti troisième mandat yi di ko dalee fu ne. Moussa Niang bu gëm sa bopp ci gouvernement bu yees bi ne président Macky Sall nag la muy waajal sénégalais yi neexul de. Lii muy togg xet gaa neexul ndax ñetteel bi mandat la. L'Enquête quotidien ne mooy yéen laaj leen Ismaïla Madior Fall lu ko andiwaat, moom tailleur de la constitution, lan moo ko dellusilaat ci gouvernement gi? Fi mu toll nii nag kumpaa ngi rey askan wi, ndax nag moom Ismaïla Madior Fall mii, élection yuñ fa mës a tëgg gannaaw wàccam ñàkk na ko Tëngéej ñaar yoon muy ñàkk. Local dafa ñàkk, législative mu ñàkk. Terewul Ismaïla Madior Fall andiwaat nañ ko ci ministère de la Justice. Lan moo waral dikkam gi? En tout cas procès bu Barthélémy Dias ak coowal Adji Sarr li ay dossier la yoo xam ne dina tàng jër te dina tegu ci loxoom. L'Enquête quotidien ne ma moom président Macky Sall yamu ca de, ay ndaw ci boppam jël na leen fegg leen ci wetam, ku ci mel ni Pape Malick Ndour, ku ci mel ni Biram Faye, ku ci mel ni Fatou Diané, ku ci mel ni Abdou Karim Fofana. Walf Quotidien ne ma loo ci mënti waxit, moom Amadou Ba ab dauphin la. Le Témoin yéene kaay ne ma Amadou Ba ab dauphin la, waaye tam yoon wi gën a naqaral mi ngi dëgg la. Président Macky Sall jël na Amadou Ba nag ndax compétence am, jël na Amadou Ba ndax technocrate la, jël na ko ndax nag ku mën a wër xaalis la andi ci réew mi, jël na ko it ndax ku mën a boole ñi nga xam ne tasaaroo nañ ci wàllu politique la, waaye it jël na ko ngir ronjoñal xolu Mimi Touré. Fipp gi nga xam ne gars yi ñu ngi koy fipp, loolee la président Macky Sall bëgg dalal. Tribune yéene kaay ne fipp gi day président Macky Sall munu ci dara. Gars yi nag ña ngay fipp lu ñu mën ci biir APR. Moom président Macky Sall nag gars yu APR ñenn ñi sës ko ci muru wis bi, ndax ñenn ñi nga xam ne jëlee na leen ci gouvernement gi, seeni ñoñ ña ngay fipp la ñu man, ñeneen ña nga xam ne it bokkuñu te bëggoonu dugg it gaa yaa ngay fippoo nu ne. Vox Populi ne ma waa Macky 2012 day ñoo gën a metti la ci fipp gi, ndax nee ñu nag seen ànd ak président Macky Sall dañ cey gisul njariñ. Te diiwaanu Pikine, tabb gi ñu tabb Papa Sagna Mbaye te bokku AFP naqari na lool gaayu APR yi. L'info yéene kaay ne moo ne Yëmbal day amul benn ministre, ndax xoota fa nekkoon te président Macky Sall dàq na ko. Terewul Omar Sow APR Yëmbal xam le ni le président Macky Sall falul benn doomu Yëmbal ci gouvernement gi, warta tax benn yoon ñu yàq liggéeyu président Macky Sall, warta gàkkal benn yoon engagement gi nga xam ne am nañ ko ci peggu président Macky Sall ngir mu jëmale réew mi kanam. La ëpp solo kay mooy Amadou Ba mi nga xam ne fal nañ ko te yaakaar gi yëpp susu ci moom. Omar nay nañ ko jàppale ci liggéey bi li am solo. Critique yéene kaay ne ma en tout cas la leer ba leer mooy faucon ya nekkoon ca palais ba yëpp, moom président Macky Sall wetti na leen sànni géej. Mary Teuw Niane ci 24 heures yéene kaay ne terewul nag sax wala ko bënn nga ca biir. Laas yéene kaay ne ma laaj ba kay moom moo di Matar Ba lan moo ko yóbbu. Yéene kaay bi ne ma yenn ci tontoo ngi nii de, ay marché gré à gré yoo xam ne nee ñu daf ko doon jox Mbay Fay yóbbu na Matar Ba, ñàkk faale askanu Fatick yóbbu na Matar Ba, ñàkk boole ña nga xam ne ñooy xiiroo ŋaayoo ci biir commune am yóbbu na Matar Ba, pression yi nga xam ne ay ñoñam ñi ngi koy def ci maire bu Fatick yóbbu na Matar Ba. Direct News daal di xam le ni en tout cas réeroo gu njëkk diggante askan we gouvernement gu yees gi day ma ngay tàmbalee ca Matar Ba moomee, ndax nag askan wi ci boppam ñoo nanguwul demuk Matar Ba mii. Gaa yi di laaj nag ban vaar bu doy waar la président Macky Sall yoreel Matar Ba ba tax mu dàq ka dàq woo xam ne tegu ko fenn. Maître Abdoulaye Wade nag defoon na lu ni mel ca saa si mu dàqoon ministre ba mu faloon, ndax Matar Ba mën nañ séentu lii ci moom. Loo ci mënti dégg l'info yéene kaay ne ma fii ñu leen fale ci temps moom ministre yi ci boppam ñoo ca dalul. Yéene kaay bi ne ma temps bi réewum Sénégal métti na métti goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Xiif gaa ngi fi, mar gaa ngi fi, coono gaa ngi fi, coowal 2024 tamit mi ngi fi, ndax nag temps bu leen may ñu liggéey la nga xam ne askan wi moom la ñuy xaar ci moom la ñu amul, ndax nag 2024 sorewul. Yéene kaay bi daal di may xamal ne ndax fii ak 2024 Amadou Ba akub équipe am mën nañ jooyanti nag jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund saa si tembe. L'Observateur ne ma en tout cas juróom-ñeenti député yu Benno Bokk Yaakaar day jóge nañ ci Assemblée nationale dem nag nekk ay ministre wala ay directeur de cabinet. Source a ne ma léegi kay fem bu yees la ministre yi am, dañuy suspendre seeni mandat buñ leen dàq.
Ci ministère ñu dem nekkiwaat ay député. Mosu ñoo bàyyi, dañoo wekk kay buum bi daal di fay. Bu ngoro ga neexatul ak président Macky Sall, ñu wekkaat sëy bi Assemblée nationale. Laas yéene kaay ne ma ay député Yewwi Askan Wi day ngembul nañu Barthélémy Dias. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ëllëg nag la ñu joxe verdict ba ci mbiru Barthélémy Dias. Laaj ba samp kay mooy ndax Barthélémy Dias mii du delluwaat kaso. Critique yéene kaay ne ma en tout cas 52 ci député Yewwi Askan Wi fas nañu yéene nag ëllëg songu tribunal ngir jàppale Barthélémy Dias. Vox Populi daal di may xamal ne 19 at ci weer gannaaw coowal Ndiaga Diouf lii, moom Barthélémy Dias day ëllëgëm ci wàllu politique suba lañ koy xam. Délibéré bu tous les dangers ni ki ëllëg la. Yéene kaay bi ne ma député bu Yewwi Askan Wi de daal dinañ ciy profito xam leen ni daanu jàppale Barthélémy Dias, waaye tam lu nu yokkul nguuru Sénégal ni ki démb dañu koo fàtte. Daal di xam leen ni nag Amadou Mame Diop du seen président, na leer. Moom Bara Gaye daal di xam leen ni la ñu defoon amul lenn loo xam ne réccu nañ ko. Su nekkee dañ ko war a defaat ngir askanu Sénégal gis seen bopp, gisit seenu dignité ci Assemblée nationale, dees na ko defaat. Abbas Fall daal di xam le ni monsieur le président moom Amadou Mame Diop du ko fi dégg, na leer. Sud Quotidien ne ma 14eelu législature bi day bu ko nar a dàq amul ci réewum Sénégal. Abdou Sané, ancien parlementaire, ne blocage daal dina bari ci liggéey ci Assemblée nationale, loolu moom mënta ñàkk. L'Observateur ne ma El Hadji Moustapha Gueye jeexal na mission ci àdduna. Njiital imam ak ulema bu réewum Sénégal ni ki démb la génn àdduna. Àdduna boo xam ne bu El Hadji Moustapha Gueye lépp ma ngi ko jagleel l'islam ak sunnas ku tedd gi. Tribune Sport ne ma ña ngay waajal ay jongante xaritoo de, diggante Sénégal lay doon Bolivie ak Sénégal Iran. Diao Baldé Keita du ca bokk, Edouard Mendy du ca bokk, Habib Diallo andi nañ ko ci grand fort. L'Observateur ne ma daanaleel ak man ma xamal la tës bi nga xam ne doy na waar lool. Waa ji xaritam intime, maanaam xaritam bu muy àndal subaak ngoon, guddeeg bëccëg, moom la soxnaam ëmb. Ñu laaj mu ne xaritu jëkkër jee ko yoole ba mu ëmb. Mbir maa ngi saa si tembe ci tribunal. Ak lu mënti am, mbokk yi, nañu yendoog jàmm.
Jaajëf Mantoulaye.